Lii déggal lii, eh way Samba, ah dégg nee naa ko jeg jàngi.
Ndeysaan.
Jeg ji boolewul dara ak wax, ñu ngi nii.
Lii nag xam nga ni.
Ah.
Xam nga ni maa yaa mën am lii.
Mbàkke, Sëñ Fallou Mbàkke.
Lii.
Lii man dong maa ko mën a am.
Ndeysaan.
Ah mais parfois yi, ah billaay maa ngi suuru nag, lii nag jar naa suuru nag. Laa ilaaha illallah, nee naa la kii du salu de, kii jeeg bi boo xoolee comportement bi xam ne du salu.
Déedéet.
Laa ilaaha illallah.
Cuuraay jóge ba Dubaay.
Waaw, cuuraay jóge ba Dubaay. May installé rek mu ne ma ak yow ci kii bi, waaye lii neex na, waaye yow doo salu. Lii neex na waaye.
Wuy ma eh. Da nga waajal, da nga bëri gan ci foire bi de.
Wax naa mama.
Am na ñoo xam ne uniquement yaa leen fi indi nag.
Dëgg la.
Da ba nga waajal de.
Dëgg la.
Ma am na ñoo woo ne ma.
Waaw.
Yow yaa leen fi indi, saa yi du leen fi.
Dëgg la.
Ndeysaan. Yaa ngi doog a dégg bi mooy si première foire.
Na xale yi ñëw, xale yëpp nañ ñëw. Parfum yeeg jàllaa bi xale yeeg yëpp am na.
Waaw, parce que moom xale yi la mën a jaay.
Jeex na.
Waaw.
Moromam mi nañ ñëw.
Sama xarit bi. Dafa sonn, nan ko bàyyi mu installé.
Waaw.
Bu subaa ñu waxtaan, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Ok.
Waaw.
Ndeysaan. Doom day dimbali yaayam. Doom day dimbali yaayam, bëgg yaayam.
Baaru daanu.
Ñu bari fi mu toll da lay ñaanal ci internet bi, ñu ci bari, ndax ni nga teelee am jot ci xale.
Ndeysaan.
Ñu ci bari.
Na ko ñëpp ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax na boo naan doom bu nit di soxla doom. Tey yu mel ni tax.
Ndeysaan.
Boo nee damaa wéet rek, da nga amul doom. Ku am doom wéetoo moom.
Ndeysaan.
Ku am doom rek wéetoo, waaye nag boo amee doom bu sax da ngay wéet.
Dalaa bëgg te dalaa déggal.
Waaw, macha Allah. Ñaanale leen ma ko bu baax. Mama day daanu de, day daanu de. Ñaanale leen ma ko bu baax, Yàlla lafal ko cat. Yàlla na ko fi xel yi bàyyi.
Ndeysaan.
Yàlla musal ko ci cat, musal ko ci musiba, musal ko ci balaa. Ci darajaay yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cat rek moo jar a ñaan, Yàlla nañ Yàlla musal ci cat. Boo nee damaa wéet rek, da nga amul doom. Boo amee doom wéetu. Moo tax boo leen gisee ñi am doom di yuuxu ci seen doom yi, di nax seen doom. Yu mel ni ya tax. Imagine tey bu ma amul woon doom, day metti.
Ndeysaan.
Moo tax sama benn bu jigéen bi, macha Allah. Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal.
Ndeysaan.
Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal, na ma ko Sénégal yëpp ñaanal, Yàlla lafal ko cat. Musul ko ci musiba. Musul ko ci balaa, ci daraje Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal nag Dabay Events.
Bye bye.
Nag tubaarikàlla ba may indil kii bi, nu mu tudd sax?
Invitation bi.
Invitation bi.
Waaw.
Yow la àndaloon ak Mbay.
C'est vrai.
Ndax lii tey nii mën ma defal nii. Koo xeeb doo ko def.
C'est vrai.
Lii laa xam ci jigéen ak moromam.
Ndeysaan.
Jigéen ak moromam da ngeen di jàppalante ci sutura. Bañ di waññante sutura. Boo déggee nag sutura ak personnalité ak dignité, Dabay Baar moo ko am. Parce que lii ko am fulla ak fayda. Xam li nga bëgg, xam li nga doon. Moom mooy dundee. Li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa nawle yëpp.
Ndeysaan.
Kon yal na ko Yàlla sàmm moom it. Jigéen ñi ma fi fekk ñëpp a baax. Ñëpp a baax. Ñëw naa ñu ak yiir ma. Sama xol sedd na daal.
Mais maa wàllu ku la xam xam ni gaynde nga, ku la xam xam ni der nga, tey liggéey lan la xamee, am jom, lépp loo xam te jàpp nga ni rek boo ko defee mën a gagner ci sa vie facilement, yaa ngi koy def. Mais gis na sa doom bi ci loolu nga ko tàggat. Mais lu tax nga seelu choisir sa doom nga impliqué ko ci li ngay liggéey?
Waaw, parce que lii nii tey di du ma la nëbb, lii sama yaay man ci lii la ma tàng jàngat. Ma sama yaay ànd ak moom di jaay ak moom Tiwaawan, Njaasaan, dëkk yu nekk. Café Touba sax jaay naa ko man marché bees. Barke Cheikhul Khadim, kaas 10 dërëm. Jaay ay fer marché nu mu tudd sax gaar ba, ay fer 200, fer 100. Su ma demee ba yëfi coow, ma dem ca Mali yi, dem Mali, ma dem ramasser ko 25, 25.
Te boobu xale nga?
Te boobu xale laa. Xale da teel a lijjanti xaalis. Nekkul da ngay teel a yàq sa doom. Teel a utal sa doom jom la. Parce que doom nag bu juddoo ba gis yaayam, xool ximmi, xam ne man sama yaay dafa sonn. Sama yaay mi kat maa ko war a taxaw. Sama yaay mi kat maa war a nekk ndeyjooram, maa war a nekk càmmiñam. Da ngay daal di am jom. Man sama yaay ci dina ma tàggat. Moo tax sama benn bu jigéen bi man nekkal kese, man ak moom kese Yàlla ñoo nekk. Ma di ko tàggat ci liggéey. Te mën naa ne kii jàngatuma ci liggéey, moom moo ma presque moo ma ëpp, moo ma am loo jom xale bi.
Ci naka?
Def ma sama jom da ko gën a yokk. Parce que tey boo jógee songu dara, bu ci taayeloon kon damay taayal.
C'est vrai.
Dañuy waxtaan.
Wala mu sonal la sax. Ñu koy atte ci mbedd mi.
Yaay damay dem fii, yaay damay dem fii, yaay damay dem sama kër maam wala yaay nii. Déedéet, deful loolu. Xale bi saa yu ma xëyee tubaari kàlla, sama place da koy bale ba mu set, toog ci place bi, toog di ma xaar ba ma yeewu, ma sangu ñëw fekk ko fa. Xanaa kon xale bi yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko fi xel yi bàyyi, yàlla na Yàlla sàmmal ma sama tut tànk bi, sàmm bépp tut tànk ci daraja yonent bi. Di kontaan nag bu baax rek. Dabaye Events woote kay ma jaay la, def ko 4 jours. Woo naa nag ku lu ko xam Mame Wallo, gaynde géeja waaye gaynde faramaare kuti séeri soxna ay dara sax yonent bi. Woo naa la pour bëgg nag nga ñëw nag, ndax ni ku nekk sa nawle mooy sa
Boo duggee rek da ngay avancé ba sës rek def droite.
Boo duggee da nga avance ba sës, boo jàkkaar rek, boo demee ci image Daba ci mën nga yem.
Ci yow la yem.
Xanaa kon neex na.
Macha Allah, Mame Wallo, dooguma la, li nga wax am na solo, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, jigéen jàmbaar nga, jigéen liggéeykat nga aussi. Di rafetlu lu baax si bi nga xamante ne Dabaye def na ko aussi, di ko si remercier bu baax a baax. Mais aussi dañuy ñëwaat ba tey si ki nga xamante ne mooy sa doom. Wax nga ko sànq, liggéeykat la, ko donte xale la. Mais aussi ñenn ci Sénégal yi dañuy gis que dañuy wax ci commentaire yi, maanaam kii dafa day teel exposé doomam ci internet bi, yóbbu ko mu jàngi, comprendre nga. Te gis nañ que ne xale bi maanaam déggal na benn façon déggal boo xamante ni yaay bu nekk bëgg nga sa doom déggale la noonu. Lan ngay wax ñooñu nga xamante ne ñuy yëkk ay kàddu yoo xamante ni du kàddu yu rafet di ko teg sa doom?
Man nag xalaatuma ne sax benn kàddu bu rafet teg nañ ko sama, benn kàddu bu ñaaw teg nañ ko sama doom. Déedéet, man kàddu bu ñaaw beeg bu rafet bi laa boole def lépp mu rafet. Te xam ne man lii may def maag sama doom man la concerné, concerné wul min ndaafun ci àddina. Parce que ki toog ca jumaa jee teg ay doomam, di nga gis sax koo xamante amul ay seex, teg doomam, teg boppam di yalwaan ci buntu jumaa. Kon la muy def moom la concerné. Man nag sama liggéey bi may liggéey ci daan sama doole, di ci yaakaar sama bopp, di ci bëgg cee teral nag dëgg Yàlla nag sama bopp nag bu baax nag, bëgg cee gis sama bopp bu baax nag. Kon su ma ci àndee sama doom, man ak moom la concerné.
C'est vrai.
Lu ci nit wax concerné wu la. Bu dee lu baax, yal nañ ko Yàlla boole. Bu dee lu bon it nga ci nga ko yéene, yal na la Yàlla fanq ba nga bañ ñoo tax.
Même ban façon doom la boo ñu doon résumé? Ku ne xam na ne wax ci sa doom yombul, mais peut-être am na loo xam te ni tey neex na la ci moom wala mu naqari la ci moom. Boo ñu doon décrire, parce que ñu ci bari dañ koy gis ci réseau yi rek xamuñu ko, mais boo ñu doon décrire moom ban doom la tey, lan nga ci mën a wax?
Kii daal macha Allah, internet yi rek mën naa ne moo mën nañ koo seede. Képp ku xam nit te xam nit ku baax, te xam nitu valeur, te xam sa bopp, te xam doom ak yaay nu mel, jarul may wax ban façon xale la. Xale bii daal, xam nga lu may wax? Yàlla ko Yàlla lafal cat, yàlla ko Yàlla sàmm. Imagine tey am naa ay rakk yu ma bokkoon ndey ak baay, am na kenn koo ci xamante dina ñëw toog di ma jaayle. Mais imagine tey jii moo ki sama rakk ma bokkoon ndey ak baay li tudd tey moo tax ñëwul ànd si ak man. Waaye tey su ma yoroon sama doom bi tey avant maa dugg ci foire bi, pourtant solo na. Waaw wala déet? Sama tout tànk yi nga xamante ne kat wax dëgg Yàlla nag ñoo waroon a ñëw toog dooleel ma, ànd ak man, yéeg sa bagage def solu yow ak xaw ma ay solu yooyu yéegal. Ku ne xam na ndog mi dal ci seen kaw. Kon nit ku nekk li muy def ak lépp lu waaye gis ci nit, na nga xam ne képp bu dee lu baax la, moom la concerné, bu dee lu bon la, moom la concerné. Sama kii nag, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm bu dim jullit. Ndax su ma si focusé, sama xol day tooy, te boo dee doog a Dugg si, ndax bi may nekk ci dugg si yoon bi rek di ñëw rek, xaw na maa jaxasoo tuuti ci yoon bi may ñëw, maa ngi moom ak oto bagage beeg yooyu, xaw na maa jaxasoo waaw.
nga yàq foire bi sax. Ba maanaam bi ngeen yéegee ñaar, ngay dem mu lay jàppale.
Waaw, bi yéegee ci oto bi May dem mu may jàppale.
Lan nga fàttaliku ba nga nekkee xale ak yi nga doon daj? Lan moo la poussé tey ba à ce que tey sa xol tooy?
Non, dafa Sama xol dafa sori, moo tax ma nekk si biir oto bi, tolloo ci biir géej, ci yoonu géej gi noonu, sama xol sori na daal. Waaw, sama xol dafa sori sànq.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi Mame Wallo, lan ngay wax si geste ba tey dañuy def si geste bi nga xam ne def na ko, parce que Sénégal bu njëkk dañ doon wax kanaan comme ni ñu koy waxee, femme yàq femme. Yaakaar naa geste bi nga xamante ni Dabaye def na ko day daal di weddi loolu. Te ñoo gis comme yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay influenceurs nekk si internet bi, lu bëree bëri ay coowoo day am seen biir nangam jàppal bàyyi, mais aussi Dabaye moom fexe na ba nga xamante ni macha Allah bu yëf ci rafetee rek moom la.
Kat dañoo war a tigante ci suñu biir, parce que fii kat mën naa ne fii ku ñàkk fayda du fi dugg de. Est-ce que xam ngeen loolu? Ku ñàkk fayda du fi dugg, waaye du fi dugg. Jeget du dugg fii, jeg pire dugg biir foire. Kon bu Dabaye Baar boole ñëpp, boole jeg yëpp, ba jël ñi nga xamante ne dañ ne leen ñoom kat seen pochette diisu, seen musóor safut gog, mu boole leen ci. Kon Dabaye jàngal na jeg. Dabaye nee na jeg ji Am leen sutura, am leen personnalité, sutura leen te suñu biir. Xoolal coow li ma dal barki démb, xanaa ku nekk war na cee njàngat, parce que àddina bi xam nga lan la, sutura dafa baax ci loo gis. Déggoo ma de, sutura dafa baax ci loo gis. Ba tax na en tout cas daal xale yi jéggi jéggi na ku nekk ubbi say nopp ak say bët. Gis nga foire bi, bu ma fi jaayut benn mbubb, sama xol dafa seet.
Wax yëg bi.
Parce que lépp lu ma naqari woon man Dabaye Baar fajal na ma ko. Déggoo ma de. Bëkk démb la benn ku góor, ku jigéen ku nekk États-Unis dugg ci sama direct, lu toll presque 1 million la jënd ci samay bagage. Ma ne ko yow moom xanaa dangaa yëg liñ ma def? Mu ne ma seetaan naa lépp. Barke Seydou mu xam ne samay moroomu jigéen ñooy dugg ci sama direct man di jënd sama njaay yëpp ne naa ko mayee sama waa live di may suivre. Kon femme yàq femme ak naa baaxal sama bopp bonal nit ki ak naa ko teg ci kaw Sénégal yi, man ku ma ko def ma wéer sa ndey ci Sénégal yi.
Waaye la te loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.
Man loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw, te doo teg sa bopp nit teg ma dof. Déedéet, dañuy bëggante ànd rek, buñ mënta bëggante ànd na ku ne dem. Mais damay bëgg lu ma wax ak yow na nga ko téye. Est-ce que comprendre nga? Lu ma waxante ak yow na nga ko téye, parce que àdduna bi dafa jeex. Li ma wax bëgg dem suru 30 suru nu mu tëdd sax taaja boobu, man ku may soñaxal ay wax doo nit, ndax li nekk sama bopp bari na, li may souffrir bari na, li may dund bari na, mais maa ngi nekk góorgóorlu, nekk jàmbaar, nekk gaynde ba bu ko nit gisee ci sama jëmm doo ko xam. Xanaa ma toog wax la ko. Kon ku ma toog waxanteel ni ma lay téyelee noonu nga may téyelee, ba mu ko mën a téyee na ku nekk vaa man kuy salo du ànd ak man.
Waaw, kontaan nañu.